مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fil yamini simali yaa raja yakuni wa jaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Jërëjëf borom Tuuba, jërëjëf Xaadimu Rasul, jaaraama si Ibrahima Fall Babul Muridin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi seetaan seen télévision Mafatihul Bichri TV, amaan nañ mbégteeg bànneex di jannoog yéen fii ci seen émission Asrar. Émission Asrar nag tey dañoo seet si suñu kilifa gu baax muy Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan. Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, mbokk yi, kenn dootu leen ko présenté ci réew mi, ndax ñi ko xam xam nañ ko, ñi ko xamagul tamit maanaam ñi ngi dégg turam waaye gisante guñ ak moom. Moom lañ fas yéene àndal ci émission bi nga xam ne mooy émission Asrar. Bu ngeen ko gisee xam ni jàmbaar la, dafay liggéey ci alxuraan. Alxuraan nag ci lay tàmbalee, waaye nag du laal leneen lu dul alxuraan ak sunguf. Kon nag boo bëggee liggéey ak moom, boo ñëwee bépp jàngoro joo indi ak lu la mën a indi ci moom ak yépp mébét, boo ñëwee bu ngeen jàkkaaroo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam sa aaju mën naa faju. Laata may xóotal ak moom rek, damay nuyu téléspectateurs yi ñuy suivre ñëpp di ñu bàyyi xel ci seen émission Asrar bi nga xam ni chaque samedi bu jot 19h jàpp 20h ngeen jàkkaarook ñun, ñuy wëy ak yéen rek ci di leen indi li alxuraan indi ci ay ñaan yoo xam ne dina leen ko mën a baaxee. Ànd koog nag tey ji Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan. Cheikh Abdoul Ahad, sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la dalal fii ci seen télévision Mafatihul Bichri TV nga war a ànd ak tey mbokk yi ci seen émission Asrar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu sëriñ Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa, nga xam ne amuñu kudul moom, xamuñu kudul moom, gëmuñu kudul moom, di ñaan ci Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala yàggal fi xalifaam bu baax bu tedd bi di sëriñ Muntaxa Mbakke, sunu borom bi guddal fanam lool, wéral ay cëram ak njabootu Seexul Xadim gépp. Di siyaare ku mel ne sunu sëriñ Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Lamine, di koy ñaanal Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Di siyaare ku mel ne itam sëriñ Abdoul Aziz borom Daaru Tanzil bi nga xam ne mooy sama sëriñ, gëwma ku dul moom, ñaan ci Yàlla moom itam sunu borom bi sàmm ko, taxaw ko baax, yiir ko, aar ko ba yan bi nga xam ne yanu na ko ci way juróom bi nga xam ne mooy Cheikh Moustapha, sunu borom bi dimbali ko ba mu eggale ko foo xam ne fu kawe njortam la. Waa Mafatihul Bichri yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di am mbégte ci yéen ak kontaante, di wax ne télé bi moom mooy télé bi mbégte, waaye télé bi mooy télé bi Seexul Xaddim, waaye télé bi itam mooy télé képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna wala yaa ngi ci diaspora bi wala ak foo mën a ne, télé bi mooy sa télé. Jombale wuñ ko kenn, joxuñu ko kenn itam, bàyyi kenn, ngay murit, ngay xaadir, ngay tijaan, ngay laayeen, képp koo xam ne am nga bëgg-bëgg boo xam ne si ne namm nga koy dox tamit dëgg, ñoom danañu seet ba xam fa nga ne ñu fekk la fa, dékk la seeni micro. Kon ñoo ngi sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal suñu borom bi sàmm leen, taxaw leen, yiir leen, aar leen, defal leen tawféex, barke Cheikhul Khadim.
Waaw. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Kéemaan, moom ngeen gis noonu mu àddu noonu ci niveau bu am solo bu rafet boobu. Bu ñu waxee émission Asrar nag, sëriñ Abdoul Ahad, ñu dalal la ci tey, ngay yëngu ci wàllu métier mi, di ci dimbali ay doomu aadama, nga ciy yëngu ci fànn bu nekk ak ci côté bu nekk. Waaye nag dafa am lu ñuy wax asrar ci wàllu nuuraani yu. Mu mel ni gis nañ ngay yëngu ci wàllu nuuraani yu, li ëpp ci sab liggéey lépp loolu la, maanaam alxuraan ngay def ak sunguf. Te gis nañ ni alxuraan war nañ la cee laaj lan moo tax sa faj yëpp nga jëmale rek ko ci alxuraan, ndax dafa mel ni da ngaa gis ni alxuraan moom mboolem jàngoro yi Yàlla wàcce wala mboolem lépp loo xam ni danga koy soxlawoo ci wàllu faj mi ngi ci, moo tax nga jàpp ci ak sunguf, wala ay tegtal nga ci am ba tax nga jàpp ci, wala dañoo bëgg a xam si Abdoul Ahad moom lii muy def daa xëy xëy donn ko, wala daa demoon gëstu ji ko, wala da koo jàng, wala ay mbiri boppam yu ko dikkal la.
Jërëjëf mbokk mi, ñoo ngi santaat Yàlla sunu borom bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax ak kontaante ci laaj bi nga ma laaj, ndax laaj nga ma lu ma xam, laaj ma loo xam ne itam lu ma mën a tontu la. Waaw, asraar bi, bu ngeen gisee ne li ci ëpp ci lu ñu jëfandikoo alxuraan la, ndax xamuñu lu dul alxuraan, donnuñu lu dul alxuraan. Ah, ki nga xam ne itam moom la ñu Yàlla booleel muy Sayxul Xadim, maanaam fonkoon na alxuraan fonk goo xam ne daana ko teg ci kawi lal, tëdd ci suuf di ko tagg naan ko yaa kitaabal karimi anta habibi, ngir fonk gu mu fonk alxuraan, di wax ne alxuraan mooy xaritam, mooy soppeem. Kon ñun bu fekkente Yàlla dafa dogal nu donn loolu, bu ñu donnoon leneen it Xëy na danañ ko man bu ñu pour ñu bàyyi ko dem ca leneen dana jafe. Yàlla dafa dogal nag dañoo donn alxuraan, ndax suñu wayjur xamut woon lu dul alxuraan, ci alxuraan it lañ ko donn. Moo tax ba tey lépp loo xam ne lu ñuy jëfandikoo du génn alxuraan ak sunguf. Lu mu mën a doon rek, lépp loo gis ma la koy jox ak lu mu garaaw garaaw, wala itam nga gis ne ñaan gu gaaw a nangu la ak lu mu gaaw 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 gaaw, génnul alxuraan ak sunguf. Waaw. Waaw, lu suñu lépp moom alxuraan la ak sunguf moom génnuñu ko. Waaw, suñu lépp moom la. Lépp loo gis ak lu mu mën a doon ak gaaw gu mu gaaw ak tar gu mu tar ak lu mu mën a doon ci lépp rek génnul alxuraan ak sunguf. Waaw.
Mbokk yi, gis ngeen ko noonu, sëñ Abdou Lahad nee na ci alxuraan ak sunguf rek ci lay yëngu. Mi ngi noonu, ñu leen koy fàttaliku, mi ngi fii ci Nord Foire ci SD bi, boo ñëwee te intersection bi fii ci Brioche Dorée bi rek, boo ko woowee ci numéro yooyu nga xam ne moo affiché ci baaru écran bi, di nga mën a jokkoo ak moom, te boo ñëwee sa aju dina faju. Li ñuy njëkkee ci waxtaan wi, Cheikh Abdou Lahad, mooy loo xam ne dafa sonal réew mi, ndax koo gis muy dox rek bu ko rab sonalul, saytaane ko jàpp mbaa jinne, te loolu dana yàqal doomu aadama yu baree baree bari. Moo xam jigéen nga, daf lay géntuloo di la yàqal, moo xam góor nga, daf lay géntuloo di la yàqal, mbaa dafay dox ci say mbiri àdduna. Ki nga xamante ni si loolu daf koo gaar nag, mu bëgg a ki ko ci indil saafara, ndax bu jàkkoroog si Abdou Lahad borom Kéemaan, est-ce que bu boobaa aajoom dana faju?
Waaw, incha allahu rabbi, dama yàgg ñaan sama borom, képp koo xam ne Yàlla dogal na nga jóge fa nga nekk ñëw fekk ma sama kër, sama bunt nekk, nga fëgg ko ron sama rido, dama yàgg ñaan jëmm jooju, lépp lu muy sàkku si ci man Yàlla na ko Yàlla saafara. Képp koo xam ne damay ñaan ci Yàlla aajoom narta faju, Yàlla bu mu fëgg sama bunt, Yàlla bu mu xam fu ma ne, Yàlla bu may woo sax Yàlla nay sonante du ma bañ koo jël. Ndax su ma sañoon lépp loo xam ne maa ngi koy jëflanteeg doomu aadama aajoom dafay faju, waaye ñaanuma Yàlla mukk di jëflanteeg koo xam ne la muy sàkku ci man du ci jot. Moo tax képp koo xam ne Yàlla dogal na nga mbiri rab jàpp la, wala muy seytaane wala muy jinne, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, lu mu ci mën a doon, muy góor muy jigéen, dama koy sekki ne dëkk ci kàttanu Yàlla, incha allahu rabbi. Te loolu lépp la ma ciy jëfe génnul alxuraan ak sunguf.
Ci wàllu faj rab ak jinne.
Génnul alxuraan ak sunguf. Waaw, ndax alxuraan sunu borom bi subhanahu wa taala mi nu ko wàcceele, daf na ko wàcceel muy saafara bépp tawat. Amul tawat ju dal nit ak tawat ji lu mu rëy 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 rëy, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla saafara daf ko, maanaam alxuraan daf koy saafara. Xam naa ko wala xawma ko moo fi nekk, wala mën naa ko wala mënuma ko. Waaye nag alxuraan moom, Yàlla mi ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amul dara lu mu ci fàtte.
Ndax alxuraan moo wax maa faratna fil kitaabi min shay'in.
Kon Yàlla mi ko bind fàtte, Yàlla mi nu ko jox fàttewu ci dara. Lépp nag amul dara lu mu ci fàtte. Comme suñu borom nag subhanahu wa taala moo nu jox alxuraan wàccee ko ci nun, dafay safa sifaun wa rahma lil muminina, day saafara jëpp jàngoro ñeel ñi ko gëm. Te nun nag gëmuñu lu dul alxuraan, gëmuñu ko lu dul moom. Lépp lu nu waaye di ñaan itam, ginnaaw ban la joxee say mbir ba pare, la ci toppaat ci alxuraan lañ koy toppee. Waaw, da nga dem ba pare, la nga xam ne mooy la ñu la jox, aaya ba danañ ko tënk, am lim buñ ko werd. Bu doon lu ñu la jox ne la sangoo ko wala takkal wala naanal, ginnaaw ba nga demee danañ jëlaat suñu kurus, jël aaya ba ñu la joxoon, ñu werd ko ngir sa aajo faju. Moo tax bépp sëriñ boo xam ne yaa ngi ñaan te doo jëfandikoo wàllu werd, kooku moom la ngay ñaan pour mu gaaw a nangu dana jafe. Moo tax na ñu naan alxuraan dafa yeex. Alxuraan yeexul, moo gën a gaaw luy gaaw.
Kon daal nit ki soo ko bindalee ni ko demal, war ngaa toppaat yëf yi, maanaam genre lu mel ni traitement ngay wird di sonn ci moom, ginnaaw moom dafa am da ngaa bëgg a jëflante ak moom.
Ah waa, xam nga nit ki deesu lekk alalam rek daal tëdd nelaw. Aajo bu fajuwul, nañu seet ñoom ñaar kan moo ci doxalul. Alxuraan moom wala bépp ñaan boo xam ne yaa ngi koy jëflante ak nit, ki ñëw wax la mbiram ne la lii mooy sama soxla, mu wax la soxlaam ba pare, nga ne ko man de lii 1000 laa koy defee, mu yëkkati 1000 jox la, kon la ca des ci yow la desee. Su fekkee 1000 laa koy defee, mu yëkkati 500 jox la, 500 ba des ca moom. Su fekkee naru la koo jox, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala du faj aajo bi. Ndax yastaxfuuna mina naasi wala yastaxfuuna minallaahi. Ñun nit ñoo mën a naxante, waaye Yàlla suñu borom moom du jaawale ji fi kenn kenn. Yàlla moom du nax kenn. Kon ñaar bu ñu jëflantee di am lu jëflante seen diggante, su fekkee lañu bëgg amuñu ko rek, nañu xool seen biir. Waaye su fekkente bi ne sëriñ bi def na li ko war, ki muy ñaanal muy góor muy jigéen def na li ko war, Yàlla miy intervenir. Ñaari mbërkee bu ñu sëggee bay bëre, bu ñu laajee kii jekk na, ñu ne laaj kii jekk na, arbitre bi lan lay def? Day soufflé génn ci diggante bi, suñu borom soufflé seen diggante, aajo bi faju ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Macha Allah, kooku mooy Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, ndeysaan, moom ngeen dégg muy àddu noonu. Waaye nag Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, rab ak saytaane ak jinne dañoo nduróo te bokkuñu, ndax am na ci soxna yoo xam ni dañuy wax ne dañuy gént di mel ni luy sëy ba noppi, dañuy mel ni la ñoo am loo ñuy wax faru rab, mënuñoo am kenn ku ñu nekkal ba yàgg ak moom. Am ci góor ñoo xam ne ñoom it dañuy mel ni luy gént luy sëy koo xam ne xamuñu ko te du seen soxna. Mu mel ni tamit kuñ nekkal ba jàpp ni takka ci jot rek, loolu day yàquwaat. Loolu est-ce que nit ki nga xam ne dal na ko, saa su ñëwee fii ci Cheikh Abdou Ahad Kéemaan fii ci Nord Foire, aajo mën naa faju?
Incha allahu rabbi. Maanaam képp koo xam ne Yàlla dafa dogal ngay gis ne moo xam muy góor, moo xam muy jigéen, dafay gént di sëy ak bu dee góor la, day gént di sëy ak jigéen joo xam ne xamul kan la. Ñaare sax mu xam kan la, waaye ku mu am kersaam lay doon. Kooku dañ koy dindi incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla. Te nag lu yomb la nag. Waaw, lu yomb la ci ki ko xam.
Amul yoon wu jafe.
Déedéet, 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 déedéet. Loolu lañ lay jox, bi ñu la ko joxee day arrêté fi saa si, dootu ñëw. Mas nga gis koo xam ne dafa teg fële ndawal, da ngay gis ne lu mel ne muus wala kël bu dafay ñëw bëgg koo jël. Xoolal, boo ko dàqee mu dem, boo wanee gannaaw day dellu si. Waaye boo fa taxawee nu muy def? Bu taxawee taxaw gis la nga taxaw, nu muy def? Danaan wëriñ wan la gannaaw dem yoonam. La ñu lay defaral dootoo ko gisati, muy góor muy jigéen. Bu dee koo xam ne si ne dafa toog toogaay boo xam ne dafa yàgg, nga xam ne dafa mel dafa am lu ko xaw a tënk ci wàllu rab wala mu seytaane wala muy jinne, lu ñu ci mën a doon dañ koy dindi. Tey jii koo xam ne sax dafa yàq léppam, nga xam ne dafay waxtu, wala itam mu mel ne dafay tëdd di am ku muy gis, di ñuy fëgg néeg beeg ñaar day am. Am ñoo xam ne dañuy tëdd ba guddi am kuy fëgg néeg bi te duñ gis kenn, wala nga dégg néeg bi bu am bruit bu baree baree bari di yëngatu te gisuloo kenn, dafay am. Waaye lu mu ci mën a doon ci yooyu, lu mu ci mën a doon rek ci loo xam ne si ne rab moo ko sabab wala seytaane ak lu wala lu mu mën a doon, incha allahu rabbi dañ koy dindi ci kàttanu Yàlla. Lañ lay defar moom, suñu la ko defarlee ba nga sangoo ko, nga jël la ngay jël nga takk ko sa ndigg, noppe ngaa gisanteeg moom ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Macha Allah. Kon nag mbokk yi, coono jeex na ci ñi nga xam ne rab da leen a sonal, mbaa jinne mbaa saytaane. Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan ngi noonu, mi ngi foofee ca Nord Foire ci côté S2 ba. Boo ñëwee ba ci Brioche Dorée bi rek, bu ngeen jokkoo ci 77 086 27 29, 77 086 27 29, mbaa 76 635 54 30, 76 635 54 30, mbaa 70 856 37 38. Ba tey Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, am na leneen loo xam ni moo sonal ndaw ñi, ñi nga xam ne dañoo toll ci wut, toll ci seen digg doole, war a samp kër, war a fonder famille, ba ci mag ñi nga xam ni sax dem nañ ba jaaxle, toll ci nekk koo xam ni sax da ngay nekk ko siiw waaye dara du taxaw ci say loxo. Li ñuy wax cat, cat dafa mel ni nit ñi ñu ngi koy tudd waaye xamuñu ko. Bëggoon nañ nga ndikk ak ñun ci wàllu cat, ak cat naka lay def bu dugg ci nit ki, ak lan moo koy dugal ci nit ki, ak bu fa nekkee nan lay def doomu aadama bi.
Waa kay, jërëjëfati, ñu ngi santaat bu baax a baax. Maanaam cat day loo xam ne xanaa xamuleen nit ki dafay gane àdduna rek cat topp ko. Dafay gane àdduna rek cat topp ko.
Moom mën naa gane àdduna moom liir bi rek cat topp.
Dafay, waaw, xam nga nit dafay gane àdduna rek ñu gis ne moo xam góor la, moo xam jigéen la, ñu muri ko ne moom de dafa rafet sax, macha Allah, moom de boo gisee dafa xees, nga gis ngeen dawal ab diir mu commencé ñuul, moom de daa mel ne dafa ëndaale nangam cat. Loolu dafay maanaam nit ki dana gane àdduna sax ab diir bu néew mu jóge fi, fekk nañ ko doon séentoo, nañ doon xaaroo ab ëmbam, yu ci baree bare daf ci joué, te loolu lépp cat la. Kon cat dafay toppee nit ci biiru waajuram ba mu génn ci biti. Su fekkente bi ne nag loolu topp na ko, mën na ko topp mu nekk jigéen, maanaam toog munta am borom kër, wala mu nekk di sëy, sëy bu mu sëy jóge fa, ñu ne dafa am catal sëy. Muy góor ñu ne dafa am catal soxna, soxna su mu am rek soxna si dem yoonam. Te teewul it dafay nekk nitu wërsëg, ndax cat teewul nit ki am wërsëg. Cat tam mooy topp nit ba muy nekk fi béréb di liggéey, ñu dàq ko ci liggéeyukaay ba. Moom cat. Gis nga cat bu nekkee ci nit dëgg-dëgg, suy sangoo saafara sax day mel ne ko sangoo, day mel ne ko xam ne dafa muuroo mbubum perméable, bu sotti ko ci ca perméable rek lay jaar wàcc.
Day mel du laal yaram bi.
Waaw, du laal yaram bi. Mënoo jëfandikoo lu ko dindi. Waaw, waaye kooku dama ne la ni ñuy bàccee gerte laa koy bàccee, dama koy dindi ci kàttanu Yàlla.
Ah, moo ne moom cat ñeena am na ñoo xam ni kenn mënu koo dindi, da nga koy kii nii rek muy xaw a wàññeeku, waaye nekkul lu ñu di borom xam-xam yu bari loolu la ñu wax.
Jërëjëf. Xam nga dafa am loo xam ne li wax naa la léegi ci biir wax ne la Kenn xamul, kenn ku ne sañ na ko wax. Maanaam xamuma, kenn ku ne sañ na ko. Mënuma, kenn ku ne sañ na ko. Kenn mënul it, mënuma it, kenn ku ne sañ na ko wax. Waaye dama lay leeralal ne la képp koo xam ne cat jàpp na ko ak at yu mën a am, ci kàttanu Yàlla dama koy dindi. Benn bis bi nga ñëwee, danaa wàcce ci yow loo xam ne ba nga juddoog tey mosoo, maanaam lii dañ ci yow nii tey, jàpp nga du dañ ci yow. Xanaa muy nit yaram ba day tayyel lool, yaram bi bari ay bagage lool, di bari ay kërëng-kërëng, te loolu lépp cat daf ko koy def.
Te yow moom bu ñëwee ci yow moom da nga koy bàcc comme gerte, day wadd ba set wecc.
Du yóbbaale dara, du yóbbaale dara ci kàttanu Yàlla. La ma koy defaraat lépp lu ci toppaat ci gannaawam la, waaye bisub keroog moom la nekkoon ci moom lépp dafay dañ. Waaw.
Ci bis bi mu ñëwee moom bu bis bi mu ñëwee rek ci la ajum di fajo moom, ci li newoon ci moom lépp ci lay deñ.
Dama ne la bu egsee, ni ngay jëlee ay yére mu tilim, nga xooj ko ci ndox moom eau de javel, moo xam lu mu mën a doon, nga di ko fóot, ne muy dañee ci moom noonu lay dañee ci moom ci kàttanu Yàlla. La ca desaat lépp mooy xanaa weer ci ligne gi, xanaa war a gome, war a paase nangam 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 extra, waaye moom bu dee tilim moom dañ ne bisu keroog moom ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Te mbokk yi suivre seen télévision Mafatihul Bichri, yéen a ko gis nga Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan. Lii nag mooy doy Kéemaan, tur wu nekk day wuyu borom, te buñ nee Kéemaan wax ji fes feeñ na ci. Gis nga ndooy cat ñu bëri nee na mënuñu ko faj, waaye dégg nga Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan nee na boo ñëwee daf koy bàcc comme gerte, da lay fóot ba nga set wecci, ba bis bi nga ñëwee rek ci ngay tàqali koog moom, mu doog a def li muy def ci yow nag. Te xam nga loolu dafa doy waar, ndax am na ci ñoo xam ni cat da leen di jàpp ba jàpp dañ leen a liggéey, ñu dàq leen ci barab kaay, barab yi ñuy liggéeyee, seeni mbir di jafe, ñuy am problème mu jafe-jafe àdduna, ñu jàpp ne dañ leen a sànni dara mbaa dañ leen liggéey, ndekete yoo cat a leen jàpp. Te ndeke ki mu jàpp nag bu ñëwee jàkkaarloog si Abdoul Ahad Kéemaan daal koy dindi ci moom ba mu set wecc. Kon nag mbokk mi ngi noonu, bàyyi leen ko xel, fii ci Nord Foire rek la nekk. Su ko defee leneen li ci topp, xam naa ni gars yi moom fi mu toll nii ñi ngi njëkkante ci téléphone bi, ci kanam tuuti dinañ rag-ragi, ndax loolu moo jaaxal nit ñi muy wàllu cat, ndax liggéey sax jaaxalul nit ñi, ay cat daal la jaaxal nit ñi. Benn bi ci topp mooy wàllu kaaraange. Am na ci ñoo xam ne am nañ bayre lool, am na ci ñoo xam ne am nañ tur lool, waaye lu ñu laal mu yàqu, te bu ñu nekk rek mu gaaw yàqu, te ku leen bëgg a yàq yàqal leen. Est-ce que kaaraange maanaam nit ki war na mën a am loo xam ni moo xam lu muy yore la, loo xam ni day mel ni ku nekk ci lu wóor, ci loo xam ne moom ku Yàlla bind ngay mbindeef rek mën naa mucc ci yow?
Waa kay, jërëjëf. Xam nga Yàlla moom lu mu nangu, lu mu namm mu dal nit rek mu dal nit. Gis nga lépp lu waay di sàkku ak lu mu mën a doon, na nga ci jiital sa borom. Soo ci jiitalee sa borom rek, ala kulli xaal tawféex rek moo ciy mujje. Waaye dama lay leeralal ne képp koo xam ne si ne dafa bëgg aar boppam ba kenn du ko mënal dara, yi ñu lay defaral, suñ la ko defaralee ba pare, ku dul Yàlla sa borom mënu laa liggéey. Damay defaral nit ki ba pare sax ne ma ne ko génnal ci biti nga def yaramu neen, nga dox nga dem. Nit munta xool sa yaram ba sànni la dara mu egsi ci yow ci kàttanu Yàlla.
Ci nit ki nga xam ne moom yow leer defal nga ko kaaraange, sañ nga ko wax loolu mu def yaramu neen dem.
Dama ne la nit ku mu mën a doon, li ma la defaral su ma la ko defaral tey ji ay balli tàkk sax dugal ci seen biir nga xuus. Amul nit koo ku Yàlla bind koo xam ne mën na jéem ci yow dara ba mu sotti ci kàttanu Yàlla. Du nit ku Yàlla bind nag, amul mbindeef mu Yàlla dogal. Képp ku munta mënul ci asamaan dara, mënoo ci suuf dara, mënoo ci moom dara, te lépp ci sunu borom la nag. Du amul lenn loo xam ne génn na sunu borom, génn na alquran, mooy alquran.
Mbokk yi, xam-xam dafa làqu. Dégg ngeen Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan nee na la li ma lay defal su ma la ko defee la ma noppi dugal ci biir nit ñi nga xuus, buñ du ali bali fatal doon rotit yow da nga ci mucc ci kàttanu Yàlla. Dégg nga loolu.
Xam nga guerre xare daan na am. Xare daan na am, mag ñi utal la dara nga takk ko ci seen digg li, ñu ne la demal, bali fetal yi tàkk, bali fetal yi tàkk, da nga dem ba dellusi ci guerre bi, waaye koo ci ko maanaam bu xumal dara sax, waaye koo risool sax dara du ko dal.
Te yow ku ñëw ci yow loolu.
Boo xam ne ba 70 nit mën nañ koo bokk ñu sangoo ko ci kàttanu Yàlla. Bi Yàlla bi wallahi alazim, képp ku ko laal ci kàttanu Yàlla, ku la laal yegg suuf, ku la laal egg suuf.
Am na ci ñoo xam ni xam naa fi mu toll nii ñu ngi lay dégg te bëgg nañoo jokkoo ak yow. Xam naa dañuy jaar ci ñoom tamit ci 77 886 27 29, 77 886 27 29 mbaa 76 635 54 30. Dinañ joxe numéro yëpp ñu affiché ko. Mu mel ni loolu lu doy waar la, mooy nit ñi fi mu toll nii seen fit dalul, te kaaraange ñëpp ko war a am. Barab boo nekk dafa liggéey rek war ngaa sàkku am kaaraange, ndax même ñi ngay romb te doo leen bàyyi xel sax mën nañoo xëy yàqal la. Kon képp koo xam ni.
Loolu mooy waral fi ne nit ki nekk ci bérébu liggéeyukaay ñu tox toxal ko ba jëlee ko fa. Nga gis boroom kër ne ci këram, Nekk ko njabootam, ñu def koy yëf ba mu mel nem xar. Loolu lépp ñàkk a ñàkk a ñàkk a ñag boppam moo ko def. Ndax nit dafay ñag, da ngay ñag sa bopp. Am na loo xam ne soo xasee ba ñag sa bopp moom, kenn mënalut la dara ku dul Yàlla. Te nag ku jóg ngir faagaagal la ak kum mën a doon, day wàcc. Loolu moom dañ cee téye lu wér, ndax suñu waajur da ko daan jëfandikoo ba jox nu ko ñun ñu di ko jëfandikoo.
Kon ku jug, ki nga xam ne jëflante nga ak moom ci loolu, képp ku jug ngir jëflante ak moom ci lu bon rek, day daal
Day wàcc, day wàcc. Dañu wax ne kay képp koo xam ne si ne jóg na ngir faat la ak kum mën a doon, mu jóg ngir wàccee la, kum mën a doon, moom ma jëloon di ko def, bu ko Yàlla dimbaliwul dara, du yendu ci kaw suuf. Képp koo xam ne gont na ngir di def safaan ngir bëgg nga faatu, jëmm joojoon su ko Yàlla dimbaliwul dara du fanaan ci kaw suuf. Kenn mënalul dara ku dul sunu Borom subhanahu wa taala. Waaw, ndax dama lay leeralal ne la su fekkente bi ne dangaa jógee Touba jëm si Dakar, nga yor oto bu baax boo xam ne amul benn jafe-jafe, bi nga déparé ñëw nga bay tolloog, nu mu tuddati, ñëw nga ba tolloog Njaareem, amuloo benn gàllankoor, jóg nga ca fajar. Man ma bàyyi ba al maanaam jant bi fenk, ma doog a départ, yor oto ba nga yor di daw xel ya nga doon daw, munuma daw a daw a daw ba dab la ci kaw yoon wi. Su may ñëw fekk na egg nga. Maanaam loolu nag mooy kaaraange. Li nga xas ba def, soo ko xasee ba def, amul kenn koo xam ne si ne mën na laa dab ciw yoon. Xanaa am na kaaraange yoo xam ne soo ko defaree njiital réew sax, coow lu mu bari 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 bari, dañuy mbamb ba doyal. Xanaa xamuloo ne gaynde goo xam ne dafa daagu jëm ci ab déeg, maanaam yuuxu yi nga xam ne yooyu dañ mbott yi seen jooy yi ñuy jooy, teewul gaynde gi naan ci ndox mi, mënaluñ ko dara.
Homme d'état mbaa homme de tenue ak ku mën a doon di borom garaat te bañ ku ko fi jëlee fa mu nekk te bëgg mucc, ku mën a doon nag, ba ci président bu ñëwee ci yow rek, aajo mën naa
Dama ne la am na ci réew mi ñu nekk nii ñoo xam ne li may wax moom nëbbutuwuma ko, lan yor ci seen ndigg man maa leen ko jox.
Jëflante na ak yow.
Jëflante na ñoom man jëflante bu wér, muy régime bi nga xam ne moo fi jaaroon ak régime bi fi nekk nii. Loo xam ne la ci seen ndigg li man mi maa leen ko jox ci kàttanu Yàlla. Te bokk na ci lu ñu mbamb lu wax coow li lu mu bari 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 bari, mënaluñ leen dara. Kenn mënut a fexe ba jël caabi ne la rat tëj la ci néeg, waxuma la tëj di la tëj kaso ci kàttanu Yàlla, incha Allahu rabbi. Waaye ku mën a doon saxal ci njub rek. Man ànduma ndax gis nga maanaam nit ki maanaam doo ko jox, maanaam doo ko jox gàllaaj ba noppi. Léegi nag gàllaaj gi nga ne ko del joxe sa làmmiñ, maanaam sama loxo bi laa bëgg a aar, nga ne ko dee ko jox gimiñ ñu di ko màtt. Buñ koy màtt rek bu yàggee dana dagg. Xëy na am na ñoo xam ne seen bañ dëgërut, waaye am na ñoo xam ne buñ koy màtt bu yàggee mu dagg. Kon am na loo xam ne bu fekkee ne nit ki da nga koy ñàkk ci gàllaaj, da nga naan ko na sax ci jub, ndax jub rek maanaam gàllaaj gi njëkk mooy jub. Waaw, gàllaaj gi njëkk mooy jub. Boo jubee rek lépp lu dugg mën nga caa génn. Waaye saa boo yaakaaree ne sa gàllaaj mën na lay dimbali ci dëng, bu yàggee mën ngaa dugg ci loo xam ne dana la bett.
Macha Allah, kon gàllaaj gi njëkk mooy jub. Yaa ayyuha sibyaan la tastahilu anil huda, loolu la sëriñ bi waxoon, Yàlla nañu ci Yàlla dugal. Mu mel ni loolu mooy kaaraange. Am na ci ñoo xam ne tamit de duñ takk kaaraange, mën na nekk sangat tamit.
Bu wér. Gis nga, am na ci loo xam ne su ma la ko defaloon tey jii, sa karaw bopp lay àndal, ma ne la demal nga kii ko, nga yóbbu ko ci armée li, nga wàcc ko fa, nga wàcc fa kawar gi. Li nga ginnaaw ba nga sangoo ba pare, mu nga dem ko yóbbu ko ci armeel ya. Maanaam néew ya nekk foofu ci biir armeel yi, ku leen munta dekkal wax ak ñoom, mënul ci yow dara. Te incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla da nga gudd fan. Li ma wax nii, am na ci ñooñ ñi ngi jàkkaarloog man nekk bitim réew, gëm nañ ne sëñ bi li muy wax nii moom, bu fekkoon demee tey jii lu ñuy waxtaane la, nga ubbi téléphone bi nit ñi di woote, da nga gis ñoo xam ne danañ ko confirmer bu wér, waaw.
Loolu dëgg la. Mu mel ni xam naa ne loolu dinañ ci dikk ci ndax yaa ngi jëflanteek ñi nekk bitim réew, ndax jëflante yi gën a yéeme ci sëriñ yi mooy jëflante à distance, di jëflante koo xam gisoo ko te ba noppi di ko régleel ay mbiram. Loolu bu may tëjee di bu ñuy tëj émission bi dina ci ñëw. Sànq yaa ngi may junj lu am solo, muy wàllu jaaro yi ngay defar, yoo xam ne nee nga am na papa, am na yaay, am na doom, loolu lañu ko tuddee, muy ñetti jaaro yi nga xam ne da nga ko defar ànd ak xoob bi. Waaye am na ci ñoo xamante ni si du ñu takk li nga xam ne mooy seen ndigg, am na ci ñoo xamante ni tàyyi nañoo sangu, waaye danaan takk jaaro. Mu mel ni ki nga xamante ni si tamit yitte woon na ci jaaro yooyu, ndax mën nga kaa leer la jëmmi jaaro yooyu ci lan lay dox?
Waaw, jaaro yooyu nag dafa bokk ci jaaro yi nga xam ne képp koo xam ne si ne bëgg nga Wàllu wërsëg da ciy dox. Képp koo xam ne da nga bëgg bayre da ciy dox. Képp koo xam ne rab da laa sonal da ciy dox. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a fés fa nga ne da ciy dox. Ñetti jaaro lay doon. Mën nañ la ko defal benn jaaro ak xob. Bu dee xob bi, ñaari xaatim yi la ñuy boole def ko ci benn xob, jël jaaro bi jox la nga takk sa loxo ndeyjoor. Day jaabante nag ci ndeyjoor ak càmmooñ. Waaw, day jaabante ci ndeyjoor ak càmmooñ, ñaari baaraam yi lay jaabante. Waaye saa boo ko defee, soo doxalee ab diir, da nga gis ci yow loo xam ne si ne mu gisoo ko woon. Waaw, da nga gis bu baax a baax a baax mbetteel loo xam ne si ne am na ci say mbir, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Kon nag mi ngi noonu, mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan seen télévision Mafatihul Bichri TV, ñoo ngi fii tey ci kër Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, taalibeb Cheikh Mouhamadou Lamine Al Bari yu Mbàkke, ma borom guy mbind. Ñu ngi koy nuyu baax, di ko ziar, di taalibeb Sëñ Abdoul Aziz. Waaye nag noonu lay demee, fajkat la boo xam ni alxuraan nag sunguf ci lay yëngu. Yii mi ngi koy def ci alxuraan, dara génnul alxuraanam, ndax sunguf sax mënoo koo génne ci biir alxuraan, ndax garab yi Yàlla dina tudd ci biir alxuraan, reen yi ba ci sunguf yi ak yëpp, boo demoon di nga ko fekk ci biir alxuraan. Kon mu mel ni ba tey ñeen nga ànd ak moom ci seen télévision Mafatihul Bichri, muy leeral lu am solo. Dégg ngeen ni mu fi leer yëpp moo lëmbee jamono ji, sonal nit ñi, te kenn ku nekk ci ñun bëgg na ku la ci dimbali. Jaaro yaa ngi noonu, bu la leeree nii jaaro rek nga mën a takk, boo jëflanteeg moom, woo ko ci numéro yooyu di affiché ci télé bi, di nga mën a jàkkaaroog moom, te boo jàkkaaroog moom, incha Allah, sa aajo mën naa faju bu baax a baax a baax. Bu mel ni leneen ci Sëñ Abdou Lahad, muy ñuy def wàllu demande, moo xam ni signature ngay def, bëgg ko la signal sa kayit, ndax am na ci koo xam ni ba mu jàngee ba noppi, fu ne dugal na fa demande am, fu ne dugg na fa, bureau bureau dugg na fa, entreprise o entreprise taxaw na fa, waaye ba tey dañ naan ko rek pas encore, maanaam xaaral ba beneen yoon, waaye dinañ la woo te duñ ko woo. Ki nga xamante ni si loolu arrivé na ko, mu bëgg ko ci dimbali, ñu jël ko ca saa sa fa muy liggéey, mbaa ñu signal ko papier yooyu, ndax bu jàkkaaroo Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, aajo mën naa faju ci loolu muy yëngu.
Incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Damay wax ne maanaam ñaanu papier, ci papier lañ koy def. Ñaanu kayit, ci kayit lañ koy def. Képp koo xam ne si ne Yàlla daf ko nattoo, maanaam mu jàng ba am ay kayitam, am lu muy wut loo xam ne dafa jafe, moo xam muy signature bi muy wut fi béréb, ndax ñépp signature rek moo leen sonal. Fi mu ne, lépp looy ñaanlu ci kayit nga koy def, mbind ci kayit nga koy def. Saa boo bindee ci kayit jëfandikoo, da nga gis ne sa ajo day faju. Képp koo xam ne itam Yàlla dogal na maanaam mu am lu muy sàkku fi béréb, moo xam muy ay kayit, moo xam lu mu mën a doon, bu dee signature la, lu mu mën a doon, fii may toog laay toog def li may def.
Jërul sax muy ñëw.
Déedéet, soxlawul muy ñëw. Képp koo xam ne dafa bëgg ñu signé, moo xam tey jii nga nekk Amérique wala France wala Italie, nga am foo xam ne da nga fa war a dem déposer fa sa ay kayit, woo ma téléphone rek.
Su la woowee téléphone am rek nga def li muy def, aajo
Woo téléphone, wax ma turam, turu yaayam ak turu baayam ak ñaata at la am, ma génnee sarax bi may def, dama naan ko demal, boo demee ñu signé la say kayit. Wallahi amul sax ma dem te ñëw. Waaw, da ngay dem ñu signé la say kayit ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Yi dégg ngeen ko ci wàllu signature, ak foo mën a nekk ci réew mi ak bitim réew, da nga koy woo téléphone rek, dégg nga li mu wax, joxe sa turu ndey ak sa turu baay ak sa limu at, mu daal lay defal li nga lay defal. Soo demee ñu signé la ci ni mu gën a gaawee, ci diir bu gàtt, nga xam ne jërul mën a la xaaral tey ak suba. Kon loolu lu am solo la, mbokk yi, mi ngi wax lu am solo. Te tey nit ñi soxla nañ lu mel noonu. Ñu bëree ngi fi jàng ba yëy seeni kayit, ni ñu koy waxee, mais problème mu liggéey la ñu am, ndax seen ay dossier mi ngi ci bureau yi te kenn signé gu ko ba tey. Kon nag daw leen ngeen ñëw seeti Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan.
Fi mu ne ku bëgg a dem fi béréb sax liggéey, ak béréb bu mu mën a doon, béréb bu mu mën a doon ak bu mu mën a doon, dama naan la fexeel ba amal ma loo xam ne génne na ca béréb ba, moo xam muy suuf wala mbalit. Buñ fa génnee, danaa fexe ba delloo la fa ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Boo doon dañ la dàq ci béréb ba, danaa la fa delloo. Bu fekkoon bi ne itam da nga gis ne béréb boobu noonu da nga faa bëgg a dem liggéey fa, incha Allah rabbi, danaa fexe ba dugal la fa, boo xam ne booy def say demande ñu lay. Loolu moom lu ma xam la, lu ma mën la.
Kon nag mbokk yi, gis ngeen ko, kuy yëngu ci wàllu demande, dawal gaaw nga ñëw seet si Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan. Woo ko ci 77 086 27 29, 76 la 635 54 30 wala 70 856 37 38. Mi ngi fii ci Nord Foire ci S2 bi, waaye nag intersection bi boo ñëwee ba foofu nga ñëw ba ci tolloog ci Brioche Dorée bi, boo wootee rek gisin bi dana gën a gaaw. Kon nag dawal gaaw nga dem seeti Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, mu daal di faj say aajo ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp ci alxuraan ak sunguf. Ci ginnaaw li nga xamante ni si mooy wàllu signature, am na ñoo xam ni xam nga ni la deux bi la nit ñu bari di def seen bac, candidature yi bari na, Nii ñi ngi def bac di ko def ay yoon yoon amuñu ko. Est-ce que ki nga xam ne mi ngi def bac di élève di sonn bëgg a dimbali ay waajuram, nga xam ne njàng mii la yaakaar, su ñëwee jàkkaarloog Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, Yàlla mën naa dogal mu am bac bi?
Waaw, maanaam képp koo xam ne si ne da ngay xëccoo dara ci béréb, ak looy xëccoo ak lu mu mën a doon, moo xam muy nguur, moo xam lu moo xam moo xam moo xam te lii sax, maanaam lu mel ne bac mooy li ci gën a oyof. Waaw, la ma lay utal ne la jëfandikoo ko, loolu moom lu ñu xam la, lu ñu jëfandikoo, suñu waajur daana ko def. Su ma la ko defaralee ba nga takk ko sa loxo ndeyjoor bii, ngay góor ngay jigéen, bu fekkee lenn rek la la ñuy xëccoo, lenn rek la, danaa fexe ba nga jot ci kàttanu Yàlla. Moo xam ba tey koo xam ne day def concours lu mel ne police wala gendarme wala leneen wala leneen wala douane wala concours douane yi ci bare bari maa leen ci dugal. Ñiy concours douane ñu bare bari fañ nekk maa leen fa teg.
Ñu bëri jëflante nga ak ñoom bañ dem fa.
Lii moom lu ma xam la, dama ne la léegi ne su fekkoon bii ne dafa am dafa nekk micro trottoir ngay laaj, danañ ci wax loo xam ne sax dana la gën a yéem. Man kay mësuma ànd ak koo xam ne dafa des gannaaw, mësuma ñaanal nit ki ci wàllu examen ñaanalaat ko.
Kon yow candidature bi Yow mi def bac, lii bu ko tardé te bu ko yeexamtal, dawal gaaw nga ñëw fii ci Nord Foire, soriwu la dara.
Yàlla nag, ci kàttanu Yàlla nag.
Te nit boo bëggee dara dalay da nga cay sonn, ndax sëriñ bi ne woon na man xaraxal baaba wala ja wala boo dee fëgg ci bunt bu yàggee bunt bi daal di ibbeeku. Te fëgg bii nag doom nekkul fëgg buy yàgg, da ngay woote ci téléphone yi rek, ñooñu di affiché ci baaru écran bi, nga ñëw gisanteeg Cheikh Abdou Ahad Diop Kéemaan mii. Soo defee mu faj sa yaajo, ndax kat faj yëpp li ci gën a neex mooy alxuraan, te moom ci alxuraan lay yëngu ba noppi jàng ko, génnee ci daara, di doomi daara, di doomi kilifa, ba noppi dond ko, ba noppi génn dem gëstu jiwaat ko, nga xam ne dafa boole fànn yu bëri. Li muy def kon làmbatuwu ko, dafa nekk lu mën. Loo ko laaj lu ne rek, bu ko mënee danaan la mën naa ko, bu ko mënu danaan la mënul ma ko, ndax loolu mooy xam-xam, te loolu la jëflante ak ñun ñi nga xam ni ñoo ko dékk suñu micro di ko laaj. Leneen li ci wàllu topp mooy ñi nga xamante ni si dañuy sëy bëgg seen borom kër yi bëgg leen, wala dañuy sëy seen soxna yi bëgg leen a nopp, li ñuy wax nopp, maanaam mu yem ci ñoom, bëgg leen ba fu mu leen soree rek ñu koy bàyyi xel. Ak ki nga xamante ni si dafay nekk soxna soo xam ni wax dëgg Yàlla góor ñi ciy wax bëri na te bëgg mu nekk soxnaam te Yàlla rek tax, nga xam ni soxna rek la ci jublu, ak ki nga xam ni dafa nekk góor goo xam ni bëgg kóor ci bëggul góor gi woon ko ginnaaw wala mu bañ ko ko war, ndax bu ñuy jëflanteeg yow ci yooyu Yàlla mën na ko defal sutura.
Ok, jërëjëf mbokki Mafatihul Bichri TV, ñu ngi leen di nuyuwaat baax ci fi leen baaxoo nuyoo. Mu mel ne jamono ji ñu toll nii, nopp dafa doon loo xam ne képp koo xam ne Yàlla dogal na nga di ko def, yaa ngi def jaamu Yàlla goo xam ne jaamu Yàlla munta gënta kawe loolu. Ndax diggante ñaari way dencante yoo xam ne dafa dëgër, nga fexe ba diggante ba neex, kooku mënoo jaamu Yàlla lu toll noonu. Ndax li nga xam ne moo nekk ci tasub sëy ci ñàkk koo fekke, maanaam la ca suñ borom bi dël, loolu itam la suñ borom bi dël ci ki nga xam ne mi ngi maanaam fekke na fu ñuy takkee ab sëy. Sëy nag dafa doon loo xam ne si ne Yàlla moo ko tànn ba pare wax ne su fekkee jafe-jafe am na, nañ jëli ña am xel ca fànn gee, jëli it ña am xel ca fànn gee, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi Mafatihul Bichri TV, yéen ñi safoo di ñu seetaan saa su nekk, di bàyyi xel émission bi nga xam ne mooy Asrarul Quran, muy émission bi nga xam ni nag seen télévision Mafatihul Bichri moo leen ci gunge di ci ànd ak yéen, waaye nag di seeti borom xam-xam yi ngeen xam ni seen borom da leen may ci wàllu alquran ak sunguf, ñuy faj te Yàlla rek tax. Waaye nag ku jëflante ak ñoom duñu la wor te duñu la nax, lépp lu ñu jëflante ak yow lu ñu xam la ñu doon, tey lu ñu gëstu la, lu ñu téye seen loxo. Ku ci mel ni jàmbaar yi Serigne Touba ji ñu toogal muy Cheikh Abdoul Ahad Kiimaan, nga xam ne li muy faj lépp mi ngi ko tënkee ci alquran ak sunguf. Kon nag daw leen ngeen ñëw seet si ko fii nga xam ne mooy Nord Foire. Su ngeen ko defee seen aajo daal di jeex, seen jaaxle daal di faju. Beneen bi ci topp, li waxoon nga lu am solo muy ci wàllu, ñëwoon nañ ci wàllu bëggante, ci wàllu ñaar ñi nga xam ne dañuy ngorowante, Yàlla def ci ñoom jàmm. Waaye leen li ñëwaat mooy wàllu bayre njaay. Gis nañ loolu lu yitteel nit ñi la. Kii mi ngi jaay ci marché bi te bëgg njarata, kii mi ngi dend ak koo xam ne day jaay tu moom jaayul, moom nag loolu jaaxal na ko, muy laaj ndax wërsëgam daa gàtt, fekk ne ndekete yoo daa amul bayre. Kii mi ngi nekk di jaay ay oto, bëgg parquet moom oto yi di gaaw di jar, kii di jaay terrain, kii di jaay kër. Kenn ku nekk ci ñoom bayre njaay nga soxla, kenn ku nekk ci ñoom da nga bëgg sa marchandise di yokku, sam njaay di gën a doxoo. Ndax tey jii kooku bu ñëwee ba fii ci Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan jëflanteek moom ci ay kàddu, bu jàkkaaroog moom, ndax mën naa am bayre bi ko gënal ci wàllu njaay?
Incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla. Maanaam képp koo xam ne dafa am looy jaay te bëgg mu jar ak lu mu mën a doon, incha allahu rabbi, la ñu lay defal soo ko ci defee da nga ko jaay. Bu fekkonte bi tey jii koo xam ne benn oto rek la yor bëgg di ko jaay, su ñëwee seet si ma tey, bu fekkonte bi ci daral la ko yóbbu di ko jaay, maanaam ni weñ, ay weñ di same lu mel ne mango wala ndawal wala yu demee noonu, ñëpp danañ ko fa sam. Maanaam dana dégg ay prix ba tàyyi, xanaa kay mu ñàkk a jaay, waaye du ko delloowaat moom bu soobee Yàlla. Moo xam muy ak jur, moo xam muy oto, moo xam muy fas, moo xam lu mu mën a doon, ci kàttanu Yàlla moom gaaw bu maanaam dana jar jar boo xam ne da koy sax yéem, ndax nit ñi dañ koy foqarti. Waaw, nit ñi dañuy taxaw te prix bu ne dina ko dégg nag.
Duñ ko may jàmm, dañuy njëkkante affaire yi.
Dama ne prix bu ne dana ko dégg. Nit ñi dañuy yàkkamti pour jënd ko, donte soxla wuñu ko. Boo doon jaay lu bonit ma lu xiyaasu billaay, loo xam ne mel na ne dafa oto lu ñaaw lool wala lu ràpp loo xam ne kenn soxlawu ko, faaw da nga gis ay prix. Waaw, la ma lay defal moom soo ko xasee def ba def, faaw nga dégg ay prix ba tey.
Ki ne ci marché bi nag di jaay moom yor ay nduggam yu sew, wala mu nekk yor lu mel ni lu cosmétique, wala muy jaay dara bëgg nit ñi di ko dikkal.
Waaw, kooku su fekkente bi ne ku yor place la, lañ koy defaral daf koy takk ci place bi. Saa boo ko takkee ci place bi, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, dama lay xamal ne la bépp marchandise boo xam ne mi ngi ci béréb bi dana mujj dootu xaj ci place bi. Wallahi, maanaam loolu ko, maanaam képp koo xam ne defal nga ko ko, lépp lu mu yorati dana ko jaay, te place bi nga ko def day naat. Ñi ngi koy defee ci wàllu ginaar.
Yaa ngi koy def ci ginaar, moom place bu mu nekk day naat, te maam lépp day dem ba matériel dootul xaj ci place bi.
Waaw, maanaam loolu moom wërsëg gënu koo kawe ak place bu mu mën a doon. Li ngi ci tànki ginaar lañ koy def, xaatim bi ci tànku ginaar lañ koy booleel, ñu takk ko ci, nga wékk ko ci place bi. Dana mujj day fees dell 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 dell. Ndax mas nga gis ginaar goo xam ne dañ ko yóbbu fi béréb, nga gis te sëggul for? Boo karo yi tey jii boo ko fompoon ba mu set, nga dugal fi ginaar, da ngay gis mu commencé sëgg di for. Wërsëg bi ko Yàlla jox, joxu ko kenn. Te noonu nag nga xam ne si ne noonu lay sëggee di for, noonu la nit ñi di jël say bagage. Te loo yor nag dafay tonawu. Yow sax bu fekkonte bi da ngay gis, da ngay xool say mbir, da nga mujj nga ne man li may am fan laa ko jëlee. Waaw, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla.
Incha allah, yow mi nga xam ne commerçant nga wala ngay commerçante, mbaa nga yëngu ci wàllu njënd ak njaay, dawal gaaw nga seeti Cheikh Abdou Lahad Kéemaan, woo ko rek ci 77 086 27 29, 77 086 27 29, mbaa 76 635 54 30, mbaa 70 856 37 38. Bayra Njaay rek nga soxla, di nga ci am lu kawe sa njortu boo seetloo seex bi, incha allah rabbi. Beneen bi ci topp ñi bala ñoo ñëw ci wàllu néew kàttan, ndax damaa bëgg ñu tëjee ko, ndax xam naa waxtu yi sax daanaka li ci des bëriwul, muy wàllu ibbeeku ci fànn gu nekk, nga xam ñoo xam dañoo tëju, ibbeeku.
Waaw, xam nga dañu wax ne ku ubbeekul rek da ngaa tëju. Tëju nag, Yàlla na ci Yàlla musal. Damay wax ne jàngoro ji gën a bon ci àdduna mooy jàngoroy soof. Soof maanaam képp koo xam ne da ngaa gis ne ay mbiram yépp dafa tëju rek, mooy jëmm ju soof, na ma Yàlla jéggal. Munta dem fenn di ut dara ba am ko. Bu doon kuy wuti ay kayit di déposé, dañ naan ko amu fi. Nit day wax ak moom sax dema dema dem ba bañ ba def demande, bañ lay waaj a jël, ñu jékki-jékki ne la jël nañ keneen. Te loolu lépp ñàkk ubbeeku moo koy def.
Loolu bari na fi de, nga demande ba noppi ñu signal la, dem ba ci biir ñu ne jox nañ ko keneen.
Jox nañ ko keneen, bari na. Loolu lépp ñàkk ubbeeku moo koy def. Maanaam mooy maanaam ku ubbeeku rek da nga tëju. Nit nag bu tëjoo léppam day tëju. Am na ñoo xam ne fi mu ne ba ñu demee bitim réew ak léegi mënoo xam ñaata at la, waaye mënuñoo fexe ba taxawal dara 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 dara. Seen lépp tëju. Bunt bu ñu fëgg dem ba bunt ba waay ubbeeku, day jékki-jékki rek mel ne day dafa naax saay. Wute te xiin moo xam ne dafa ñuul ba ñëpp naan day waaj a taw, mu jékki-jékki rek naax saay. Ku mu fekkoon nga teg sa paan doo am dara.
Kooku bu ko loolu dalee, bu ñëwee noo jëflante?
Koy jërëjëf. Kooku bu ko loolu dalee, la ñu koy defal ci càngat lañ koy def. Suñ la ko defaralee ba pare ba nga commencé koo jëfandikoo, sangat bi 9 fan lay durer, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Saa boo commencé jëfandikoo, da nga maanaam sax bu fekkoon da ngaa doon koo xam ne da nga yor sa téléphone mu ne tekk, déggoo kenn ku lay woo, téléphone bi dana sonné ba yéem la ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Loolu mooy tegtal bi gën a wóor. Kon nag sangat bi ci 9 jours lay doon, 9 fan yoo xam ne moo koy sangoo. Dégg nga ko, nee na boo commencé sangoo sax di nga yëg dara ni yow ma am na luy bàyyi koo ci yow, lu nekkoon ci yow luy génn. Niki ni nga koy xamee mooy da bu dee daaw ñu la woo téléphone sax, da nga gis téléphone commencé sonné, nga commencé xat ci saasa.
Xam nga tëju, xam nga fi mu ne daanaka gàtt wërsëg ak tëju mi ngi tàmbalee ci téléphone bu ne tekk. Boo xëyee suba ba ngoon jot sa téléphone sonné wul rek, nga ñaar fa ñett fan sa téléphone sonné wul, xamal ne say maanaam say mbir baaxul. Faaw nit ñi di la woo, di la boole ci mbir yi, wala ñu lay boo woo di la am lu ñu lay sant.
Waaye boo nee tekk gisoo kenn ku lay woo, xamal ne am na lu xew, bay bu nga jóg nag wuti ay ñaan, incha allah.
Man mii xam naa ni kon bu yeboo ma xoolaat sama téléphone, gëj naa am appel, xoolaat sama bopp sëñ bi nga jëkkee ci man. Loolu da ciy am solo. Mu mel ni dañuy am ñaar yu gàtt yoo ñuy leeralal, muy jigéen gi ñàkk am doom ak ki nga xam ne dafa am ñu ko yoree ay bor duñ ko fay, te am na ñu ko mën a fayee, ndax su jëflante ak yow soo ko defee lañ koy defal moom, bu demee bu fayu ko danañ ko fay, ak jigéen ji toog sëy lu yàgg mënul am doom.
Waa kay, jërëjëf. Boobu bépp jigéen boo xam ne dafa toog lu yàgg di sëy te munta am doom, moo xam rab moo ko téye, moo xam dañ koo liggéey, ndax am na ci ñoo xam ne jigéen day sëy ci kër ñu téye ko ba du am doom. Day am, man gis naa loolu. Maanaam ñu liggéey ko ba moom du ëmb. Bu ñàkkee ëmb itam day am problème ci biir baaxam. Baaxam na muy ñëwee baaxul. Soit dana yàqu, ndax am na ñoo xam ne seen baax baaxul. Baax dafa am nu mu war a mel. Xëy na ku ñu seet si danañ la expliquer, waxtaan ceeg yow ci nam war a mel. Am na nu mu war a mel, am na xet gu mu war a yor. Yooyu yëpp su ci amul rek dafay kii. Maanaam am na it période yoo koy war di gis. Soo ko ciy gis, soo ko ci dul gis am na lu xew. Waaye yëpp jigéen joo xam ne dafa toog war a ëmb te ëmbul, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñu seetee la ñu koy jëflante ak moom du génn juróom-ñaari weer. Yàlla mën a def balaa génn juróom-ñaari, su fekkee mi ngi gis góor, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla ëmb dana am. Ndax itam nag jigéen bu fekkee dafa toog toogaay bu yàgg te am doom, la koy dimbali mu am doom faaw muy gisanteeg boroom këram. Am na ñoo xam ne dem nañ ba dem hôpital Sénégal gi gisuñu, ñu ne gisuñu jàngoro, ñu të am doom, ñu yóbbu leen bitim réew di leen faj yi, ñu ne gisuñu dara, ba ñëwee ci ñun ñoo fexe ba ñu am doom ci kàttanu Yàlla, incha allah.
Macha Allah, yow mi nga xam ne tongal yàgg am doom jafe la, waaxul gaaw nga sem seeti Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, dégg nga ni mu ko faram-fàccee ak yi ciy am ak gàllankoor yi ciy mën a am. Waaye soo ñëwee jàkkaaroog moom rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, sa aajo mën naa faju. Leneen li ci topp mooy ki ñu yoreel bor, li ma waxoon sax.
Wax kay, damay wax ne képp koo xam ne dañ ko yoreel bor, ak bor bu mu mën a doon, ak bor bu mu mën a doon, ak lu mu yàgg-yàgg, ak lu mu bari bari, su ñëwee ci nun, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, la ñu koy defal dañ naan ko demal mu fay la, demal mu fay la. Waaye nag na fekk ka ngay fayu ji, la nga koy fayu ji mu yor ko, mu am ko. Waaye lu mu mën a doon, wallahi, bu fekkee da nit daf laa yoral bor, bor bi lu mu yàgg-yàgg mu tëlaa fay, la may defal dama naan demal boo demee mu fay la. Booy ñëw boo koy fëgg ne ko sa nangam, moom booy commencé wax sax mooy la aywa. Waaw. Am na loo xam ne tey jii su fekkonte bi nit ki dafa am wextan wu tar woo xam ne kenn nanguwul ku ñëw këram, fexeel ba la ma lay jox boo demee wis ko ci kër nga dugg ci biir kër gi, booy ñëw day mel ne xarum yar, loo ko wax mu def ko.
Loolu ab yar la ci yar yi, tabarkàlla. Kon gis noonu yéen ñi nga xamante ni si da ngeen a amee problème bor, ñu yoral leen ko lànk di leen jaay doole, mën ngeen a seet si Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, incha allah. Xool leen numéro yi foofu ci barre écran bi. Leneen li ñuy tëjee mooy néew kàttan ci wàllu sëy, nga xam ne mooy nekk suñu mujjantal ci émission bi. Loolu nag moo lëmbi dëkk bi ci fànn gu nekk nag, ci fànn gu nekk. Mel na ni am na ay fànn, am na ci ñoo xam ni xañ na la leen Yàlla sédd daa jotul, wala jotoon na waaye ñoo ciy fa bam dellu. Am na ci ñoo xamante ni si xañ na ndox mañ war a am dëgg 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 amuñu ko. Am ci ñoo xamante ni si bu ñuy sëy duñ yëg bànneex ci jëmmi boppam. Yooyu yëpp nag, yëpp ci wàllu néew kàttan ci wàllu sëy, est-ce que comme ci mën a doon ci ñooñu, bu dalee doomu aadama saa yu jëflante ak yow ajum dana faju? Ak naka nga ñu koy décortiquer ba mën a xam ni lii ak lii ak lii, lii moo koy am, ak yow noo koy fajee?
Waa kay, jërëjëf sang bi, maa ngi lay ziar bu baax, di nuyuwaat mboolem koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloog Fatihul Bichri TV, di ñaan ci Yàlla lépp lu ñu fi wax rek Yàlla na nekk tawféex, barke Cheikhul Khadim. Ñaan itam nag képp koo xam ne yaa ngi dégg lii ñuy waxtaane ba tax nga sol saw dàll ñëw wala nga woote téléphone, lépp loo fi indi Yàlla na ko suñu borom bi saafara, barke Cheikhul Khadim. Mu mel ne tey jamono jiñ toll nii sëy yu bari yàqu na, ndax maanaam tubéy ju ñàkk a jot, maanaam sàkkara bu ñàkk a jot, wala itam muy néew kattan ci wàllu néegu sëy. Ndax sëy jaamu Yàlla lañ wax, te jaamu Yàlla nag maanaam mënoo cee génnee maanaam ñaari way dencante, mënoo cee génnee itam sëy ci kaw lal. Ala kulli xaal mënta nekk. Fu mu amul ci ñaar yi rek, ndax tey jii góor gu ko amul du takk soxna, maanaam góor goo xam ne du yëg boppam du takk soxna, ndax doyewu ko dara. Kon buy takk soxna ngir njaboot, faw góor gi war naa lam yor war naa baax. Waaye képp koo xam ne Yàlla daf la nattoo, maanaam sàkkaraam gàtt, ak lu ko mën a gàttal ak lu ma doon, moo xam muy rab, moo xam muy liggéey, moo xam lu ma doon, dama koy dindi incha allah rabbi. Loolu nag bala ma ko def dama koo xool ba pare, su ma xoolee ba xam lan la dama koy dindi incha allah rabbi ci kàttan.
Kon Daal yow sa maam, nit ki bu fekkee sàkkaram dafa gàtt, yow man da nga koy yokk ni nga ko mën a waxee ci baatu olof.
Damay wax ne loolu moom maanaam nit ñi xam nañ ko ci man. Dama koy def ba pare, maanaam samp ci ay nit ñu koy def, wallaay jàngal leen secret bi ñu koy jëfandikoo di ko def.
Te génnul alxuraan ak sunguf.
Déedéet, wallahi génnul alxuraan ak sunguf. Waaw, bari ba ci forote yi may defar sax, su ma paree sunguf bi may mooñaale ak moom alxuraan laa koy mooñee ba mu tooy, ma weer ko ba mu wow, ma def ko ci biir, mooñaale ko sunguf bi. La ma lay defaree itam ci ñambi bi, ñambi booy jëfandikoo di ko lekk la. Nee naa la fii ne la wan naa la fii ñambi boo xam ne dama ne la la tax mu mel nii, kenn ku nekk ak lay mbiram. Waaw. Waaw, maa ngi la ko doon wax léegi, dama ne la ki mu dal dafa am ñam bi boo xam ne moom lay jate mbir yi. Su ma ko jatee ba pare teg ko, lépp loo xam ne mooy feebaru kooka da ngay gis day feeñ ci ñambi bi. Am na ñoo xam ne li leen ko teg dañoo ànd ak soxna soo xam ne du seen soxna, soxna si jàmbur. Te nag bëtt ñagu bëtt ñag moom lu ne ngi ci biir, lu ne ngi ci biir ñag bi. Su fekkee yow mi bëtt ñag bi solo woon loo xam ne teenaa ñag bi du la laal, kon ñag bi booy bëtt ñag bi am lu la dal.
Ndax am na ñoo xam dañoo aar seeni soxna.
Waaw, mi ngi noonu. Képp ko xam ne aar na këram nag, nga bëtt ko, lu la fa mën a dal yaa ko teg sa bopp. Waaye su fekkente bi ne dem nga ànd ak soxna si jàmbur, sa sàkkara mën na faa jóge yàqu. Am na ñoo xam ne seen sàkkara day jékki-jékki di génne ndox mu weex tal wasiyu, fu ñu toll day génn ko. Ñooñu mënuñoo yor njàpp te fekk dafa am lu ñu laal, seen sàkkara infecté.
Te yow fi mu toll sàkkara bu néewee doole lool lool, néew doole, yow da nga koy defal, c'est facile pour mu yomb.
Dama ne la bépp sàkkara boo xam ne borom dafa yëg, maanaam mi ngi yëg waaye li muy yëg dafa bariwul, moo xam kuy sëy di gaaw a daanu, maanaam di gaaw a daanu, wala koo xam ne waaw, koo xam ne dafa am 3 minutes, 4 minutes. Li ma lay jox nii, bu ma la ko joxee pare, da nga sëy 30 minutes ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, yoo xam ne si ne da maanaam la nga soxla da nga ko am, soxna si nga àndal la mu bëgg dana ko am. Ndax fii ne am na ci jigéen ñoo xam ne du ñu yëg dara. Am na jigéen ñoo xam ne bu ñu jaxasoo seen borom kër, ngeen baal ma ci kàddu, duñu yëg dara. La tax du ñu yëg mooy kanu àndal lan yor dafa gàtt. Te ñaar moo nekk ci wàllu sëy. Sëy dafa am ñoo xam ne ci kaw la ñuy yëgee, am ñoo xam ne ci biir la ñuy yëgee. Kuy yëge ci biir nag, boo yoree lu gàtt du ci man dara, ngeen jéggal ma. Képp koo xam ne itam day yëge ci kaw, kooku moom lu gàtt wàññiwu ko dara. Kooku moom lu ko laal rek moom mu am li mu bëgg. Waaye ñi ëpp ci jigéen ñi nag dañuy yëge ci biir.
Gis naa la nga defar ci ay forote yoo xam ni forote bi ñoom moom da ko ci da ko bu ko defaree ba noppi, mi ngi nii mbokk yi, moom ngeen di gis nii, dafa mel ni moom lu mu mélangé ba noppi la. Te ni wax na leen daf koo defar boole ko sungu soo xam ne alxuraan la ko defaree. Gis ngeen tamit ni mu leen waxoon tamit ci lépp ci alxuraan la. Gis ngeen ñàmbi bi, ki nga xamante ni si Yàlla daa dogal dëgërlewul wala moom mu gàttle, loolu yëpp incha allahu rabbi moom ci ñaar yi man la cee traité traitement boo xam ne du yàgg te da nga gis résultat ca saasa. Nee na ma nag am naa sunguf soo xam ne moom kooku moom direct la, su ma la ko joxee moom boo ko maqee rek wala nga am noo ko def, xam naa ni ndooy dina leen ko war ci kanam tuuti. Bu ngeen ko gisee ci écran bi dina leen leer naññi. Mi ngi nii, muy lu am solo. Gis nga yii dafa mat di bàyyi xel. Lii lañu suñu maam yi di wax naan aada ak cosaan, ñoo xam ni da nga koy laal, amul benn effet secondaire, amul dara lu la ciy lor, te di nga mën a jëfandikoo ak sa kàttan nu mu la neexee. Kon nag daw leen ngeen dem seeti ki nga xam ne mooy Abdoul Ahad Kéemaan, ngeen woo ko ci numéro yooyu di affiché ci baaru écran bi. Nii rek lay demee nag seen émission Asraarul Quran, dafay seeti borom xam-xam yi. Léegi xam naa li nga ciy leeralaat rek mooy comme ci mën a doon daal, boo ko xoolee xam ni sunguf la, mbaa ñàmbi bi la, mbaa forote bi la, lu mu ci mën a doon daal ak ni nga koy fajee rek.
Waaw, kenn ku ne ak nañ koy faje, ndax am na ci ñoo xam ne soo leen koy fajal mën naa gaaw lool. Nee naa la itam ne la durant bi ñuy faj génnul weer. Am na ñoo xam ne seen der dafa dëgër, am ñoo xam ne seen der dafa oyof. Waaye borom der bu oyof sax 15 fan rek mu commencé gis résultat. 15 fan su ko amee rek commencé gis résultat. Bu fekkee koo xam ne nag borom der bu dëgër la, lu gàtt gàtt dana mat weer. Suy génn itam par 1 centimètre lay génn. Waaw, kooku moom ak ku mën a doon, ak ku ko mën a gàttali, ak ku mën a doon, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dañ koy bu ñu ko xoolee ba xam lan la, dañ koy yokki mu génn incha allah ci kàttanu Yàlla. Waaw, yokk bi itam génnul 20 ba 25. Waaw, génnul 20 ba 25. Waaw, waaye incha allah rabbi fu mu ne, kum ne ci ñooñu, Su ko jëfandikoo moom xolam dana sedd incha allah. Lii moom lu nu xam la, lu man la. Nit ñi sax dafa mel ne léegi ci loolu rek la ñu xam, waaw.
Yaa ngi koy leeral léegi, xam naa ñàkkul ni nit ñi seetaan ñi ngi naan lii de waroon nañ koo jege, mën koo témoigner, ndax am na ñoo xam ne jaar nañ fa ak yow nga dimbali leen ci. Li ñu ci tudd yëpp, ku ci nekk am nga lu la ci daloon, te ba nga ñëwee rek sa aajo faju na. Mu mel ni egsi nañ ci ñabaxtalu waxtu wi. Xam naa li ngay tëjee rek mooy wàllu listixaar, ki nga xam ne moom bëgg na ko xoolal ay mbiram, ak ki nga xam ne dañ koo naawtal mu dem, xam nga moom bu bëgg ay mbokkam bu kaa gisaat, waaw.
Nga xam ne képp koo xam ne Yàlla dafa dogal, maanaam dañ koo liggéey mu dem, ak lu ko mën a yóbbu ak lu ko mën a def, li ma koy jox pour mu war koo jëfandikoo, incha allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, li ci ëpp mën naa am du mat sax 3 fan mu dellusi. Bis bi sax mën na koo def sax mu fekkee koo xam ne mi ngi ci Sénégal gi nu nekk, ci bis bi lay dellusi.
Mooy koo xam ne dañ ko ay mbokkam gisatuñ ko.
Képp ku ñu gisatul kay mu dem, su fekkente bi nekkul ci biir suuf, incha allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla dinaa ko delloosi. Ndax mas nga gis néew boo xam ne dañ koo sang ba pare, jullee ko ba noppi, sang ko, sang ko, jullee ko, ñëw teg ko ci kursu bàmmeel ba di ko waaj a suul, te gasal ko pax ba pare te suuluñu ko, te fekk faatu na. Su ma mënoon ne diggante bi ñuy gas bàmmeel bi ak bi néew bi duggee ci biir këram la, noonu la mel, dama naan la diggante boobu laa koy def mu dellu si ci kàttanu Yàlla. Soo ko xasee ba def kay, ba li ma la jox nga ne def ko ci biir kër, nga def ko ci biir kër gi, jëmm ja fu mu mën a nekk, xel mépp seen kër lay dem, ak lu ko liggéey bu nekkoon ci moom day toj, waaw.
Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, bàyyi leen ko xel. Képp koo xam ne am nga doomu aadama joo xam ne daf laa sori te ba muy dem yëg nga ni la ko yóbbu du xelam kese, maanaam daa jékki-jékki rek gisatu leen ko te tàggoo leen fenn, ngeen toog diir bu yàgg gisatu leen ko, bu ngeen jokkoo ak Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan ci numéro yooyu di affiché ci barre écran bi, bu soobee Yàlla seen aaju dina faju. Ndax nee na bu dee mi ngi ci biir réew mi, mën na ko def ci bis bi, ngeen gisaat ko ci bis bi. Bu fekkee nag génn bitim réew, xam nga loolu wàccaay la, waaye di ngeen ko gis diirub 3 fan. Xam loolu engagement la, te it ki mu engagé moom la ñeel ak ñi koy diglu. Te loolu ku ko xamul rek mënoo ko, maanaam ku ko xamul, ku ko mënul rek da nga ko jàngul wala xamoo ko, gëstuwoo ko. Waaye moom mii li muy wax nii lu mu téye la ci loxoom, dond ko ci maa ba noppi génn dem jàngi ko, doylowul la mu dond kese, waaye dafa génn dem jàngi. Kon loolu mooy waral ni xam-xam dañ koy gëstu fenn fu nekk te bañ koo néewle. Leen li ci topp mooy di nga def listixaar à distance.
Waa, xam nga, lépp lu waay di dugg, lu mu mën a doon rek, def ko listixaar dafa gën lépp, ndax dana la ci tegtal, dana la ci wan yoon. Mboolem ñaan yi ëpp ci ñaan yi may def, bu ma ko nit santee, bala ma koo def danaa def listixaar ba pare door koo def. Listixaar gi nag du génn 30 minutes. Bu fekkente bi ne fekk na ma jàpp 30 minutes, su fekkee jàpp ma, maanaam 10 minutes, boo ma waatee ma wax la li nga bëgg a xam lépp ci kàttanu Yàlla.
Kon nit mën naa ñëw toog fii léegi nga xoolal ko.
Léegi léegi du ma ko fanaanoo, du ma def dara. Te la ma lay xoolal it, xool gu yéem lay doon. Mën na ma bañ a yor kayit, ndax lu ma tërbiyewu la. Dëgg la, ay jamono daanaa yor téere di seet, léegi yoratuma téere di seet.
Xoolale.
Jàkkaarloog yow rek, bu ma la xoolee xam li nekk ci yow, te lu ma la ci wax da ngay defe ne lii nit a ma ko wax.
Lu yomb.
Waaw, xam nga lépp loo doonul taalibeem doo doon sëriñam.
Nga ne danga koo jarabu.
Waaw, lépp loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Te lii ñuy jëfandikoo ñun dañ koo gëstu, dem ba yor ci lu yéeme nag. Dama ne la donn nañ, waaye lañ donn dafa doy, dañoo gëstu jiwaat. Képp koo xam ne am na lu la jaaxal ci sa àdduna ak lu mën a doon, suñu ko xoolee, incha allah rabbi, dana la ci wax loo xam ne dana la sax yéem. Waaw, te bu ñu xoolee itam, dama ne la mën nañoo xool nit ki ba xam ne kii kuy gudd fan la wala kuy gàtt fan la, wallahi, ak yan gàllankoor la moo ko dese ci dundam, ci lay kanamam. Te lu buñ la ko waxee itam, doo am dara lu ci teg lu dul sëñ bi li nga wax dëgg la. Waaw, seet moom ngir xam li ci nit ki la ca biiram, maa ci man ku dul man. Incha allahu rabbi, moom seet, xoolal nit ki rek xam li ci moom, maa ci man ku dul man.
Loolu leer na, loolu kay leer, lu leer naññ la. Ndoy mi may signalé no déet, moom kay dafa leer sax. Maa li may def maa ci man, keneen ko doon man, mooy li may def lu wóor la, te dama koo téye sama loxo bi. Macha allah, Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan, waxtu yu jeex na. Wax dëgg Yàlla, bëggoon nañoo ànd ak yow rek, ndax mbokk yi am na yeneen yu ñu bëggoon a xam, waaye xam naa dinañ ko junj. Bu ñu ko junjee rek, ñeneen ñi dinañ xam ne lii kat Cheikh Abdoul Ahad lu mu mën la. Ndeysaan, ndooy mi ngi ñuy wax ni waxtu yi jeex na. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, moom mi nga xam ne moo féete ci caméra bi ci liggéey bu am solo bi. Tey nag ñi ngi woon fii ci Nord Foire, fii nga xam ne moo nekk ci côté S2 bi, fii ci côté intersection bi. Waaye nag yaa ngi ñëw ba ci watu Brioche Dorée bi. Boo bëggee jàkkaaroog suñu gan gu tedd gi, gu màgg gi nga xam ne mooy Abdoul Ahad Kéemaan, mën ngaa kaa woo ci ñetti numéro yooyu di affiché ci télé bi, muy 77 086 27 29.
Nga def nag 76 635 54 30 wala nga def 70 856 37 38. Seen télévision Mafaatihul Bichri nii lay ànd ak yéen samedi bu jot nag 19h jàpp 10 jàpp 20h di ngeen am émission bi nga xam ni mooy émission Asraarul Quran. Ngeen di ci ànd ak seen mbokk, seen xarit Cheikh Sey Assirou, mu ciy feggoog borom xam-xam yu baax yi, waaye nag ànd ak sama caméraman bi nga xam ne mooy Ndooy. Waaye nag di jaajëfal baax sëñ Mor Ñang ma féete ci régie ba. Cheikh Abdoul Ahad, mu mel ni agsi nañ sëngam fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Xam naa dañ lay bàyyi nga tàggoo, tàggoo bu dul tàggoo rek, bu dul tàggatoo. Su ko defee ñu dinañ fi beneen yoon, dinañ indaat ak mbokk yi ci yeneen xam-xam yoo xam ni jukki nga ko, nga war koo baaxee mbokk taalibe yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo lay seetaan fii ci Mafatihul Bichri TV.
Ok, jërëjëf mbokki Mafatihul Bichri, ñu nuyoowaat yéen ñëpp rek, di am mbégte bu baax ak kontaante, di leen siyaare, di siyaare képp koo xam ne yaa ngi tàgg jàkkaarloo ak ñun, di ñaan ci Yàlla képp koo xam ne rek am nga yitte ak yitte ju mën a doon nga jóg di ko wut si, ñoo ngi ñaan ci Yàlla ci kàttanam ak mbaaxam, Yàlla na Yàlla saafara yitte jooju. Di santaat Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonentam sallallahu alayhi wa sallam, sant ki nga xam ne amuñu ku dul moom, gëmuñu ku dul moom, yaakaaruñu ku dul moom, muy Seexuna Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. Ñaan ci Yàlla suñu borom bi dëpp ko bépp kattan boo xam ne sunu borom bi mas na koo jox góor Yàlla. Ñoo ngi ñaan sunu sang boobu Yàlla na ko dëpp ci yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci télé bi di ci liggéey, di ci liggéeyal Seexul Xadim, muy kër goo xam ne kër Seexul Xadim la. Ndax kër Seexul Xadim nag mooy kër jullit ñi. Kër Seexul Xadim du kër murit, du kër xaadir, du kër laayen, du kër len, mooy kër jullit. Ndax képp bépp këram goo xam ne mi ngi fi bërëb, kër Yàlla la tudd. Kon kër Seexul Xadim mooy kër Yàlla. Kon ñoo ngi sant képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan, waaye di nuyu ku mel ne Serigne Mor Samba mi nga xam ne lii ginnaaw ba Yàlla wéyee moom moo ko dox ba mu am. Di sant njabootam, waa këram, ay soxnaam, ku mel ne soxna Ndey Jóob ak soxna Jóob ak ñëpp rek, di leen sant, di leen ñaanal suñu borom bi sàmm leen, taxawu leen, yiir leen, aar leen ba li ñu bëgg a liggéeyal seenub sëriñ ñu def lu kawe njortu. Di siyaar képp koo xam ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun, di santaat ki nga xam ne gëwma ku dul moom, muy Seex Abdou Aziz borom Daaru Tanzil, di ñaan ci Yàlla suñu borom bi yàggal ko fi lool te wéral ko, sàmm ko, taxawu ko, yiir ko, aar ko. Yàlla noonu Yàlla dogal ñu doon dëgg dëggi taalibe Seexul Xaddim. Yàlla noonu Yàlla def ñu doon dëgg dëggi taalibe Seexul Xaddim. Di ñaan ci Yàlla màggal gi nu jëgmal, Yàlla nañ ci egg ci jàmm. Jàngoro ji nga xam ne mi ngi ci réew mi, lëmbe réew mi, noo ngi ñaan ci Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko ci kàttanam ak mbaaxam, na Seexul Xaddim dàqe woon mbas ma ca njaareem, Yàlla na ko màggal gi ñu jëmee dàq feebar bi ci réew mi. Barkeb Seexul Xaddim. Jërë ngeen jëf, ngeen baal nu àq.
Macha Allah, mbokk yi doon topp seen émission Asrar, tey jii ñëw seet si woon nag Cheikh Abdoul Ahad Kéemaan. Gis ngeen ko fii ci Nord Foire, gis ngeen ko nag mbooleem yooyu nga xam ne limal na leen ko ni daf koy fàcc, daf koy saafara. Yii jooni jooni lay doon, yii bañ na balaa yàgg ay fan nga gis résultat, ndax loo xam ni lu mu moom la, lu mu jàng la ba noppi gëstu ko ba noppi dond ko ci ay waajuram, rawatina ay maamam. Kon nag mi ngi noonu, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen a jokkoo ak moom, mën ngeen a jaar ci 77 086 27 29 wala 76 635 54 30 mbaa 70 856 37 38. Cheikh Abdoul Ahad Diop Kéemaan nekk fii ci Nord Foire, di taalib Sëñ Abdoul Aziz borom Daaru Tanzil, waaye nag di waa kër Cheikh Mouhamadou Lamine Baara borom Guy Mbind. Kon nag ñi ngi koy nuyu baax, di ko jaajëfal, di rafetlu jataay bi. Ndooy, ñi ngi lay jaajëfal ci caméra bi, sëñ Mor Ñang ci régie bi. Waaye yéen ñi suñu téléspectateur, fàttewuñu leen benn yoon. Mën ngeen ñoo xaaraat nag ci beneen jataay. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñaan ci wàllu kurus mbaa ngeen di ñaan ci wàllu alxuraan, émission baa ngi noonu, seen émission la. Mën ngeen a jaar ci numéro yooyu nga xam ne mooy numéro télé bi. Su ko defee bu ngeen jannoo ak ñun, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dinañ leen fekk ba fa ngeen nekk, ñu yaatal liggéey bi nga xam ne mooy liggéey alxuraan, ñu yaatal liggéey bi nga xam ne mooy liggéey kurus, yaatal li nga xam ne mooy li turu Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Beneen yoon lay doon, ci beneen samedi, ci beneen numéro, ci 19h jàpp 20h. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم.